Parce que dañuy jiite ay ndaw. Te sëñ Modou Kara Mbacké, ku ko xam xam ne xale yi déggal nañ ko, surtout jeunesse bi, maanaam ndaw yi. Donc est-ce que silence bi, maandu bi war na, enfin on n'a pas peut-être besoin de chaque fois ay audio, mais sa présence bu ko defee comme li mu daan def, parfois daan na def ay doxantu, parfois daan na def mu jékki-jékki am fenn fu mu dajale jeunes yi, ñu def ay rassemblement. Donc aujourd'hui, hormis le jour du 31, mais loolu dañ ko daan gis lu bari. Mais maintenant maandu la ci tari di leen balancer ay audio, te pourtant daf ci am responsabilité, pas sur le plan politique, mais si conscientiser ñi nga xamante ne ñooy xale yi aussi.
Sëñ bi yemu ci ay audio, sëñ mi ngi def ay vidéo conférence yoo xamante ne dañu koy partager ci internet bi. Bi fi mujjee génn yàggul, ba su ma juumul matul 10 jours. Ci cadre boobu la doon waxee. Maanaam li nga wax noonu dafa am, man jàppee moo ne dafa am benn genre démission wala benn genre toog seetaan. Dama la wax ne la jamono ji nit di nga digle, joxe say digle ba pare, après nga toog seetaan, xool ñii lan mooy seen réaction. Man loolu laa ko jàppee. Mais moom dañul à chaque fois di fàttali, surtout nag soo xoolee sëñ bi dañ ko gën a wax ni ndaw Sénégal ñoo gën a jox bopp. Waaw, loolu du dañ mukk duñu ko wax. Ñi nga xamante ne ñi ngi toog chaque jour ci keppaaram wala ñi ngi xaar ay orientation, ñoom sëñ bi fexe na ba ñoom seen bopp, saa yu nu xëyee rek yow di nga xam ci lan nga war a nekk. Li si des nag mooy que ni nit ki boo ko xëyee ba digal ko benn affaire, foog nga toog seetaan ko, xool moom lii nga ko wax, moom nan la koy jàppee ak nan la koy teeroo ak nan la koy doxalee. Waaw, sëñ bi loolu la koy def, hormis audio yi ak vidéo yi. Mais mi ngi toog di ñu observer, di xool ñii lii ma leen nga xam ne nee na maa leen koy digal, ñoom nan lañu koy accumuler ak nan lañ koy doxalee. Te it ñun ñu ngi koy partager suñu ay mbokk taalibe, ñu ngi koy partager ak ñeneen, di dem di wax ak ñoom ci pour nga xam ni kat réew mi du violence lañ koy defaree, du politique lañ koy defaree. Réew mi takku jug liggéey, dem kenn ku nekk ut ci loo jàpp loo xamante ne mooy doxal réew mi. Loolu nag sëriñ bi mi ngi koy wax, ñu ngi koy wax suñuy morom, ñu ngi koy jaga, ñu ngi koy soo xoolee moom laay ñëw sax après 31 bi. Soo xoolee lu tax sax ñu delloo si waat 31 bi stade Marius Ndiaye pour lu mel ni nii, pour sénégalais yi, sëñ bi ñëw ñu surtout ndaw ñi waxtaan ak ñoom, ñu delloo seen xel. 31 bii nii dina bokk, dina wuteeg 31 yi bari. Après bu ne su àggee dinañ ci wax, ci dinañ ci dugg ci yenn yi. Mais moom damay jàpp ne wàccoon ak waa Sénégal. C'est Omar, je parle sous la supervision de Omar. Nag koo xamante ni depuis 1981 ba 95, 95 à 2024, doo dañ di wax ak jeune Sénégal. Te li nga leen wax lépp ci lu positif la, mooy yéene lu baax, wax lu baax, di def lu baax. Sëriñ bi loolu la mës a nekk suñu. Te boo xoolee ci âge, yàlla na fi yàgg te wér, il n'est plus jeune. Waaw, sëñ bi a pris de l'âge, te li ko waroon def na ko. Sëñ bi wàccoo na ak ñun. Fexe na ba defar ne ay doomi jaamu ñoo xamante ni ci aadama ak Awa la ñoom. Fexe na ba teg leen ci siraatal mustahim. Fexe na ba ñu wekk seen i wéjur. Fexe na ba ñu doon ñoo xamante ni nekkatuñu marge de la société. Fexe na ba ñu inclure leen société bi, ñu bokk ci ñu koy doxal guddeeg bëccëg, doon ay phare, doon ay làmp. Kon dama jàpp ne li si des, nit ki si boppam, buñ la joxeñee ba woon la yoon, yaa war a doxal sa bopp. Ndax soo déggee ñu naan sunna Seydina Muhammad, yonent bi day ñëw wane ni nii leen doon dundee, saxaaba yi roy ko ci, ba kenn ku ne defaru sa àdduna ak sa àllaaxira. Kon pour man la balle est dans notre camp. Ñun ñi nga xamante ni moom il s'est sacrifié corps et âme pour lim ñuy wax, ñu bàyyi ci xel. Lim ñuy wax waxuñu ko pour njariñu boppam, suñu njariñu bopp la. Ndax loo xam ne boo ko doxalee yow sa bopp, yow sa àdduna mooy jag, sa àllaaxira jag, sa jëmmi bopp, sa àdduna. Fatima du la mere, Omar du la mere, ndax di nga tegu ci yoon boo xamante ni kenn du la gis di la xeeb. Kon kay lii njariñ ci yow la, yow yaa war a xool li nga xamante ni sëñ bi mi ngi la koy digal ci lu baax, nga teg ci sa tànk.
D'accord. Omar, peut-être une question.
Waaw, non, peut-être dama koy rejoindre un peu parce que moom li muy wax aussi c'est très important. En fait, il revient un peu sur le rôle du marabout dans la société, parce que sëñ Modou Kara quand même, boo xoolee ak moo ak sëñ Moustapha Sy, boo xoolee xaw nañ nuru ay trajectoire par rapport ak waaw, ñu nekk ay xarit ba pare dañoo ay mbokk lañ, xam nga ay mbokk lañ.
Omar, baal ma, ndax Sofietu Dem ak Jaara Dem ñoo bokk wéjur. Sofietu Dem moo jur Serigne Moustapha Sy. Jaara Dem moo jur Soxna Fatou Diouf mi jur Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, sëñ bi nee na da daan dem vacances kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, nee na fa la daan dem vacances bi mu nekkee Thiès. Waaw, mi ngi fàttaliku benn màggal gàmmu 98. Mi ngi fàttaliku bi mu fa demee dóor balam ci zawiya Seydi Hadji Malick bi. Mi ngi koy wax ci benn ci waxtaanam yi nii. Waaw, moom Serigne Cheikh a ko yar. Waaw, sëñ
Ama Cheikh Modou Kara, en fait, ce qui fait sa singularité mooy Boo xoolee histoire u Serigne Modou Kara mooy en fait am na ñu doon naan da ngay dégg gaay naan am na ana ñu ko doon wax Serigne bandi yi, Modou jël na bandi yi, jël leen def leen ay Baye Fall. En fait Cheikh Modou Kara moom dafa def lu jafe quoi, mooy tey jii nga ñëw si milieu yoo xam ne ni moom en fait da doon gis ay nit ñoo xam ne nii neexuñu woon ñeme de, ay nit ñu dangereux da doon jël. Xam nga li ma la maanaam loolu daal waa ñoo di leen génnee si ñoom ay affaires yu garaaw. Am na secteur yu bëri yoo xam ne nii ay Grand Dakar ba si ay Thiès boobu noonu nga nekk ak feneen ak feneen, ay secteurs yu bëri yoo xam ne nii nit du fa doon ñeme teg tànkam, comprendre nga. Am na ñoo xam ne dañ doon jaay ay drogue, am na ñoo xam ne nii ay agresseur la ñu woon ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag moom booy fàttali en fait en 1995 Lansar am na benn photo boo xam ne day circuler, boo xoolee si net bi di nga ko gis, mu kii 650 góor Yàlla yoo xam ne nii mu ñëm ñëpp def yaramu neen, ku si nekk di ko wax loo defoon, kii naan ko Mbàkke man de rey naa nit, ki Mbàkke naan ko man de def naa li, def naa li. Donc moom moo taxoon ay jamono ñu naan ko sëriñu bandi yi, parce que dafa am maanaam dafa nekkoon koo xam ne da doon récupérer ay personnes yoo xam ne ni en fait ils étaient en marge de la société, nit ñi kii nañ leen ak yooyu. Donc mu nekk si liggéey boobu, di nekk si liggéey boobu, nekk si liggéey boobu, dem ba teg ay Isbul Xaq, parti de la vérité. Gars yi jàpp ni sëriñ bi peut-être moom pouvoir lay wër ak yooyu, fekk en fait mu ne moom c'est un régulateur social quoi. En fait moom il ne cherche pas forcément am pouvoir bi, mais c'est juste un régulateur social koo xam ne nii maanaam day contrebalancer ak yooyu. En fait il n'est pas pour le pouvoir, il n'est pas pour l'opposition, mais moom ligne directrice am mooy jàngale Serigne Touba, jàngale mag ñi. Ñoom boo xoolee ñoom seen principal rôle loolu la. Te tamit comme kii nu mu koy waxee, en fait depuis 1981 Cheikh Modou Kara moom mooy xalifa Serigne Na Ousmane, te ba mu koy doon ndaw la woon, donc je pense que ay 28 ans, 26 ans yooyu la doon am. Donc depuis lors moom moo ngi nekk ci liggéey boobu, doon koo xam ne nag dafa am ay ngërëm, ay ñoom Serigne Saliou ak yooyu. Sëñ Modou Kara dafa am ak ñoom ngërëm. Mu doon koo xam ne nii en fait comme jeunes yi boo gisee ñu bëggoon ko tamit, dafa mënoon sikkaar, mënoon kii xam ni muy attirer nit si moom ak yooyu. Donc doon koo xam ne nii yàgg na liggéey. Léegi nag comme ni nga koy waxee, ah, parce que non, warul noppi Cheikh Modou Kara. Ñun dañ ko, man Cheikh Modou Kara en fait man ba muy taxawal ay PVD yooyu, man dama ne woon peut-être sëñ bi peut-être man dama amoon carte PVD, yaa ngi dégg. Waaw, man Cheikh Modou Kara dama yàgg ak moom quoi, comprendre nga, xam naa ko, xam naa bu baax Cheikh Modou Kara, yàgg naa ko suivre, yàgg naa ko kii. Te maanaam ku ko xamul nag peut-être mën nga wax si moom, mais Cheikh Modou Kara moom amul ngaañ quoi. Waaw, moom boo xoolee moom par rapport comme 31 décembre yi nga xam ne ndoxee def, boo gisee mu ko doon def, en fait dafa gis ni 31 décembre période la boo xam ni waaw, baax na kon nag.
Yàqal, parce que 31 boobu dama see bëgg def taxaw dëggantaan. Seynabou, peut-être une question ou bien.
Non, damay rejoindre rek li nga xamante ni moom la Umar wax léegi ak suñu invité bi. Ndax am na loo xamante ni war nañ ko mën jël saluer ko bu baax a baax, mooy Serigne Modou Kara am na benn rôle bu important boo xamante ni daf ko jouer ci xale yi. Am na benn période, comme ni ko Umar waxee léegi, xale yi gënoon dëng yépp la récupérer ba ñëw wat leen ay ndel. Je me rappelle bien que histoire yooyu, c'est vrai que gënoon nga nekk xale, mais doon nga gis ñu jàpp di leen wat ay ndel, ñu lay raconter ay histoire yoo xamante ni dafa daan fekk ñoo ñii dañu nekk ay gainsman, ñii nekk leneen ak leneen, mu récupérer leen, génnee leen ci milieu bu bon boobu pour dugal leen ci diine gi. Ba booy yi à la fin dootuñu xalaat dara loo xamante ni lu bon la, seen xel yépp dañ ko yóbbu woon ci di topp ay ndigalam. Mais cooli mooy instant bii nii man bu fekkente ni dafa noppi, je peux le comprendre, ndax bu ñu xoolee comme ni ñu wax léegi, depuis 2021 ba tey, kilifa diine bu fi jóg wax lu jëm ci politique ñu xas la. Dañuy fàtte ni yow kilifa diine nga, dañuy fàtte ni yow am na benn cër boo xamante ni dal la ko war a jox. Dootuñu la xoolee comme kilifa diine, dañ lay xoolee comme acteur politique. Boo leen waxee ñun la kilifa diine bu génn ci diine gi dugg ci politique bi, ñu considéré comme un homme politique. Te nit kilifa am na yenn yoo xamante ni xajuloo si. Man bu ma gisee tey ay nit yu noppi, que mu nekk kilifa diine, que mu nekk yenn intellectuel yi, que mu nekk yenn spécialiste yi, ndax ñun ci cadre liggéey parfois da ngay woo ay nit yu bari, parfois da ngay woo nit ki mun la man carrément bu dee man kase aw ma problème mu génn wax, mais dañu dem ba tudd ci sama yaay, tudd ci sama lii, tudd ci sama lee, te ñooñu tey ñoo tax ma préféré noppi. Boo nekkee kilifa nga daal di jël, munoo comprendre tey boo jëlee nga wax, bu leen waxee dara, xale yi def benn violence, mu leen da ngeen war a arrêter violence bi, ñu ne ko yow sa yoon nekku si.
Parce que da nga ànd ak kee moo tax nga ñuy wax ñii ñi ngi ñuy def li te waxuloo si boo ànduloon ak ñoom, comme di nga xamante ni ñun dañuy suivre, dañuy vivre instant bi benn injustice. Benn kilifa, benn xale bu ndaw mooy jël taxaw la lool. Seen njaboot ju sew, comme ni ko Ahmed Aïdara di waxee, seen njaboot ju sew ji ñooy génn wax la keteme, doo si mën dara. Comme à la fin il faut que ñoom tam ñu daal di dem jël benn recul ba nu mën a canaliser waat jeunesse bi nga xamante ni actuellement nii moom moo fi nekk, ndax jeunesse bi fi nekk nii, wax ak ñoom moo yombul. Il faut ñu mën leen canaliser ba teg leen si yoon, nga mën a wax ak ñoom lu ñu dégg sans pour autant ñu xas la. Sinon boo waxee lu bon kese nga siy jëlee, dootuñu dégg sa conseil, dañ lay jël xas la, xas seen waa kër, teg la si réseaux sociaux yi,
Voilà, Cheikh Mahi waxoon na ko.
Est-ce que am na ku ñu bàyyi sax jeunesse bi?
lakk la lu nekk. Bàyyiwuñu kenn.
Cheikh Mahi waxoon na ko de, xam naa di ngeen ma saaga waaye.
Non, ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp la. Man doon naa fi waxtaan ak benn analyse politique, à la fin mu ne ma: mais Seynabou, man aw ma problème mu wax, mais dañu tudd sama yaay, sama yaay daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma maa la ko ñaan, arrêté wax ci.
Sure.
Te kooku li mu daan wax dafa nekkoon loo xamante ni lu objectif la. Bu fekkente ni yow dem ko ba nga xamante ni yow nekkoo kilifa diine, yow nga mën a di xaaral ma noppi, xaw ma nga di xaar ma jël tuuti recul quand même.
Faaw nga far force pour nga am jàmm.
Waxtuma laa kilifa diine yi. Ñun kilifa diine yi, liñ si xam mooy buñ leen gisee ñu sukkal leen, ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñu daal leen jox suñu adiya, wala bu ñu amee luñ leen ko ñu jox leen ko, ñu ñaanal ñu, ñu jug dem suñu yoon, du leen jox cër fu mu toll. Loolu mooy suñu rôle ak ñoom. Mais bu fekkente ni boo waxee ñu xas la, boo waxee ñu saagal, tuddal la sa ndey, tuddal la sa baay, tuddal la sa leneen ak leneen, non, quand même mieux vaut nga jël toog. Bu doon man damay toog di leen xool ba ñu pare.
Te kilifa yi bokkuñu, dafa am ñoo xam dañu am ay éléments yu dangereux de.
Dañuy bañ, dañuy am lu ñuy
Xam nga xale bu
Non, non, waaw, dafa dañu am ay éléments yu dangereux laa la wax, waaw.
bañ. Loolooy tax yenn saay yooyu, looloo tax yenn saay ñuy préféré yenn yi ñu bañ mu indi ay boucan
Maanaam waa kay, waaw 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 waaw.
Mais c'est ça, ndax xam nga réaction yi après foofu
yu bari.
Parce que façon yi, waaw, réaction yi bëriwul.
lay kiyee, ndax xam nga parfois nga daal di jël dégg ñu daal di ne la yéen, damay jël nii rek exemple, ñun yéen tijaan yi ngeen yëpp ndax dañoo noppi, waaye lii boo leen ko defoon murid yi ngeen xam ni dina leen si fekk. Au fait loolu c'est juste exemple la nii, mais dafa am solo, ndax mën nga daal di dem tey laal koo xamante ni nga ñëw laal tey benn Serigne Modou Kara, benn taalibeem jóg fee, moom rey la ak naan ndox la yemale, parce que da nga laal kii yam. Au fait rey la au sens kii la, ndax affaire yi
Pas-pasam.
Maanaam waa da nga laal foi am.
waa kay waa da nga laal foi am, moom mën na daal di dem am réaction boo xamante ni peut-être day excessive, après peut-être mu daal di jël toog di ko regretter wala dara.
Nga laal pas-pasam.
Genre situation yooyu aussi kilifa yi dañ koy moytu, moo tax da leen di dañuy préférer ñu jël toog benn place, bàyyi leen xale yi teel teel daañu taxaw.
Sóoraale. D'accord. Xar yi ah.
Bilaay dinañ taxaw, may leen tuuti rek.
Parce que euphorie bi, xam nga kilifa lool la.
Xar yi, xaru guerre yi.
Xam nga kilifa yi, boo gisee kilifa yu bëri ñu fekk fi lu bëri, fekkee fi Abdou Diouf, fekkee fi lu bëri ba pare, ils ont survécu à ça parce que dañu xam fu ñuy teg seen tànk.
Tout à fait.
Kilifa yi da ngay mat li nga doon, sinon lépp mo loolay waral dara du ñëw rek yóbbaale la.
D'accord. Këf leen, d'accord.
Yóbbaale la.
Léegi nag à un moment donné stop, même 31 bi di nga xam ne dina si wax, dina wax.